Alhamdu wa sukru maan lillahi ala nabi waladi abdillahi lillahi bi dikri alxakimi alqalib maa nabi waladi abdilmutalib. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen baalu àq, di ñaan sunu Borom jéggal ñu te musal ñu ci saytaane. Insha Allahu, sunu xutba tey ñu ngi ko jëmale ci nit ki jihaad gi mu war a jihaad ak bakkanam. Bu ñu seetloo sunu xutba bee jàll, ñu ngi ko jëmale woon ci ruux, nit ki ni ko war a toppatoowee ba buy wuy ji boroomam yóbbuwaat ni ko ko Yàlla joxe woon. Loolu lépp nag, li tax nga mën ko mooy xeex ak sa bakkan. Ku ne xam na ne nit ki suñu Borom da ko bind boole ko bakkanam, te li Yàlla bëgg moom la bakkanam bañ, li Yàlla bañ moom la bakkanam bëgg. Te waxtu bu nekk nit ki bakkanam di ko xértal ci lu neex, ci lu féex, te saa yoo ko toppee rek, wal iyaasu billah, safara la la jëme. Ku dugg safara rek, topp bakkanam moo ko fa dugal. Kon nit ki war na ko xam bu baax, xam ni mu koy moytandikoo, xam ngànnaay yi mu war a jàmmarloo ak moom. Safara sax sori na ëllëg yawmal qiyaam, waaye àddina bi rek balaa na ko am jafe-jafe, li la ci dugal mooy topp sa bakkan. Balaa na ko dugg ci kaso bii, li la ci dugal mooy topp sa bakkan. Kon sa bakkan ni mu la dimbalee mu nuru ndimbal, la ca ëpp ak musiba la. Suñu Boroom nag moo bindee loolu nit, boole ko ñeenti noon, te mooy bakkan bii ñuy waxtaane bokk na ca noon ya, ak àddina ji nga nekk, saytaane mi nga xam ne moo leen yilif ñoom ñépp, ak sa bànneex. Nit ki amul noon, buy am noon, ñeent noon ñi rek moo war a doon ay noon. Bu dee ci nit ñi, ki nga wuuteel xalaat moo ci am, ak ki nga bokkulul aw doxin, waaye nag mën naa bañ a doon sax noon. Noon dëgg daal mooy ñeenti noon yii nga xam ne ku dugg ci musiba ëllëg ak tey jii ñoo la ci dugal. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis moom ak saxaaba yi xare nañ xare bu metti. Bi ñu xaree ba ñëw, am na ñu ne xare Uhud la. Ko xam ne xare Uhud ñi ci dee ci jullit bari nañu lool. Xare booba lañ deme woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba kanam yépp fees dell ak ay deret ak yeneen ak yeneen yi ca xew. Kon xare ba metti woon na. Bi ñu jógee ca xare ba, Yonent bi dafa wax saxaaba yi ne leen: rajaana min jihaadil asxar wala min jihaadil asxar ila jihaadil akbar. Xare bii ñu jógee mooy xare bu ndaw bi, kon nag nañ waaj jëm ci xare bu mag bi. Saxaaba yi jaaxle ne ko: yaa Rasulullah, xare bi ñu jógee ni mu mettee, li ci dee ci sunuy mbokk, nga ne mooy xare bu ndaw bi, kon de xare bu mag bi lan la war a doon? Mu ne xare bu mag bi mooy li ñu Yàlla booleel, te mooy sunu bakkan ak sunu bànneex ak seytaane ak àddina. Kon lu waay di jàmmaaroo rek ngir xeex ak moom, bakkan moo ci war a jiitu. Moo tax sunu Borom digal ñu ñuy xeex ak moom ngir jaarale ko moom fi mu bëgg moom sunu Borom. Ndax nit ki bu moomee bakkanam, dana ko mën a teg ci yoon, dana ko mën a jaarale ci li Yàlla bëgg. Waaye nit ki bu ko bakkanam moomee, ci musiba rek la koy dugal. Te bëri na ci nit ñi ñoo xam ne seen bakkan moo leen moom, dañuy mujj doon seen jaami bakkan, lu seen bakkan soxla la ñu ne acca. Dana gën a leer ci biir xutba bi insha Allah. Kon moo tax suñu Borom di wax ci Alquran ne: wa jaahidu fillahi xaqa jihaadi, na ngeen jihaad ci Yàlla dëgg dëgg jihaad. Jihaad googee nag moom mooy nii, waaye bakkan moo ci jiitu. Nit ñi ñaari xeet lañu. Ke ca jiitu Mooy ki nga xam ne daa booyal bakkanam, daa bàyyi ci bakkanam lu ko neex ba bakkanam moom ko, ba bakkanam aar ko, nga xam ne day mujj topp bakkanam rek. Mooy la Seydina Busiri doon wax ca Burdatul Madih: wa nafsu ka tifli in taxmilhu sabba ala xubbi ridaaxi wa in taftimhu yanfatimi. Nee na sa bakkan bii dafa mel ne xale bu ndaw. Xale boo ko feralee rek, tàmmal ko ne ko fer nga, waratoo nàmp soow, mu tàmm ko, xam ne warut a nàmp soow. Waaye boo ko booyalee muy nàmp rek, mën naa dem ba doon mu jëmm, jàpp ne daa war di nàmp. Kon sa bakkan ak xale ñooyam, danga koy feral, danga koy teel a tàmmal li Yàlla bëgg. Mu metti ci yow, nga teg ko ca. Lu metti metti, bu yàggee boo ko tàmmee rek, Yàlla mën na laa dimbale. Waaye boo ko ca bàyyee, bis dana ñëw nga bëgg caa génn, du sotti. Beneen xeet bi mooy safaanam, ki nga xam ne daa not bakkanam, daa jaarale ko ci li Yàlla bëgg bakkanam, ba mujj bakkanam moo koy topp, waaye moom toppul bakkanam. Kooka nag moo baax. Moom la suñu Borom di junj ci Alquran: fa amma man taxa wa asara alxayata dunya fa inna aljahima hiya almawa. Suñu Borom nee na képp koo xam ne dangaa bew, dangaa topp bànneexi àddina, dangaa topp sa bakkan ci lam lay digal rekk, kooku day na ko wóor ne safaras jahim ak noo ko mën a tuddee moom mooy dëkkuwaayam. Waaye wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya almawa. Ki nga xam ne day fuglu boromam, day bàyyi xel boromam, di bàyyi xel taxawaayu ëllëg yawmal qiyaama, di bàyyi xel biir bàmmeel ak ya ca aju, ba tax muy jàmmaaroog bakkanam, di not bakkanam, di ko tere bépp bànneex boo xam ne Yàlla bëgg ko. Sunu Borom nee na ëllëg yawmal xiyaam aljanna mooy doon ab dëkkuwaayam, Yàlla ca bokk. Moo tax nit ki bis bu set bakkanam da koy woo ci mbewte ak topp bànneexi àddina, sunu Borom di ko woo ci mu koy jaamu ak di ko ragal. Kon saa yu sa bakkan jaaree nii rek, li la Yàlla digal moom mi ngi côté bii. Saa yoo toppee digal Yàlla rek, sa bakkan mu la topp ngir xëcc la ngir nga topp ko. Waaye fexeel ba sax ci li la Yàlla di woo, ndax loola mooy li gën ci yow. Asseytaanu yaidukum alfaqra wa yamurukum bilfaxsa wallahu yaidukum magfiratan minhu wa fadla. Noonu suñu Borom waxee waxoon ci seytaane, noonu la amee ci bakkan. Jaam bi nag mooy xool kan la ci war a wuyu: bakkanam bi koy woo ci yu ko neex, wala boroomam mi koy woo ci jaamu ko. Te ku ne jaamu Yàlla, ku ne topp Yàlla, xam ne topp Yàlla du lu neex, lu metti la. Ak noo ko mën a toppee ci jëf yu baax yi, li ci ëpp dafa laaj coono, dafa laaj mettit, waaye boo ko tàmmee rek day mujj woyof ci yow. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan nit day taxaw guddi gépp di naafila, da koo tàmmal boppam, day dem ba du yëkkati, du yëkkati coono ba ca nekk. Day mel ne ni nga tàmmal sa bakkan ci misaal xëy naan kafe. Am na koo xam ne bu xëyee naanu kafe, faaw mu yëg dara ci yaramam, boppam di metti.